Sodikos.
Ature na booba léegi Galsen mu ngi jooy, na nga xool ci ki ngay roy, na nga xool ci ki ngay roy. Ature na booba léegi Galsen mu ngi jooy, na nga xool ci ki ngay roy, na nga xool ci ki ngay roy, na nga xool ci ki.
Yeah, mbedd mbedd buur si mbedd la ñu jànge gën ni sori buur. Defal sa best choice balaa génn gaale, jéem a neex sa papa ni gën ni seen keetu kër. Bu la mbedd emprisonné si ay sanguinaire playboy, góor jigéen ba jaay taar, sinon rek di nga dund life u kakatar ni nga avancement illicite, prison retard. Time is money, no wait, yaa ngi toog di xaar. Référence dafay jouer ba si avenir. Frère, fais ta vie et puis ne jamais décourager jusqu'à l'agonie. Ay ma dund sama life ni nga ok, n'importe quel advice du ma ko get man. Li ma paa bi jot a dénk jàpp naa ko, never man du ma ko forget. Galsen jeunesse bu innocent, esprit sain lañ gën a soxla, sama mind du ma ko drogué. Xel bu muuroo jëmee ñaaw doxin, balaa nga xam foog xamadi rey la, mais te dekki waat amul fenn, yaa ngi tayle sa life. Weet gumba ànd ak lëndëm di ko seen si leer, doole tere nga ñu suba yoonu Lucifer. Nakaru gàlle nga booy bànneexu mbedd mi, yow la doom ju kenn dul fier, yow la doom ju kenn dul fier.
Ature na booba léegi Galsen mu ngi jooy, na nga xool ci ki ngay roy. Do the better your life, open your eyes, yeah.
Yeah, ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Adopté life fu jàmbur, fàtte ni sax doole yamul. Borom bee bind utalee ku nekk ak lim la cëralee. Xoolal si ki ngay roy, xam fi ngay teg sa tànk. Royukaay das koy tànn: Mariama, Khadija, Fatima bint Rasul. Jomba def mandu, moytu kersa doon li lay jiital. Bul dugg si lay fitnaal, àdduna da lay bàkk pièce, jamono di la tënk. Xaaral sa bës, feesal ko mbégte, sigil sa maama. Foowee sa bopp la motif, wax ma looy mujje njëriñ. Gàcce sa diggu nawle bi lay topp ba say sët. Torox tànge feeñ sa gët, sóoraaleel suba li mu denc ak bër ñi sàggane perte. Do the better life, do the better life.
Ature na booba léegi Galsen mu ngi jooy, na nga xool ci ki ngay roy. Do the better your life, open your eyes. Ature na booba léegi Galsen mu ngi jooy, na nga xool ci ki ngay roy. Do the better your life, open your eyes, yeah. Na nga xippite xool bu la dara jiital. Soxna si sama waay, sa suba yaa ko war a jóg, ëllëg du añ du reer, war na la yee.